Yéen kaay ak la ñu xëyee, Chérif, dañ koy doore ak L'Observateur.
L'Observateur, sëñ Karim Wade moo nekk ci xëtu yéenekaay bi, validation candidature am, un crime imparfait. Ñëw rek ci li nga xamante ni kon mooy décret bi publié démb ci journal officiel ca France, doo ko wax ni moom Karim Wade kon bàyyi na nationalité française am. Ba tax na kon gis nga ko, mbiram déchéance boobu ci la yéenekaay bi ñëw ci boobee nationalité ak délai de dépôt bi, valeur déclaration sur l'honneur bi nga xamante ne aussi c'est en jeu, les vérités de Karim Wade sur les faits ak éthique bi nga xamante ni mbiram confiance ak lu ni mel, recours yi, réclamation yeeg ca Conseil constitutionnel. Yéenekaay bi def na ci taxaw seetlu, daal di ñëwaat également ci li nga xamante ne également mooy actualité bi, CAN bi ak li Aliou Cissé. Gis nga ko, mi ngi noonu. Kon milieu moom dafa mel ci tourmente na nekk, parce que milieu de terrain bi daal, macha Allah, gars yi soxna sëñ soxna si, gis nga ni doxee ba tax des fois sax moom problème mu choix, muy Pape Gueye, Lamine Camara ba ci Nampalys Mendy disponible. Le coach kon ci benn dilemme la nekk, ah muy loo xamante ni yàlla na wéy. Ismaïla Sarr moom jamono ji gis nga ko, étude d'un cas imprévisible, ndax yenn saa yi daal ni mu nekkee ak naka sadul noonu. Et puis tam yéen kaay bi ñëw na ci li nga xamante ni mooy Cameroun nag, gars yi dañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo, ñëw ci tribunal baak bu Ndakaaru, elle fracture les deux bras du bébé. Gis nga ko rek, xëy daf mel ni 3 at la am gone gi et sentir avec un sursis. Ca Mbuur it la nga xamante xew na fa rek ci diffusion ay vidéo obscène leen koy gisee. Soxna Viviane tamit mi ngi noonu di chiidit. Am na benn clip boo xamante ni coulisse bi, yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat. Yéen kaay bi nee na clip bi sopp la tudd.
Aywa, ñu dem ci Enquête yéen kay.
La machine s'ébranle, ñëw rek dafa mel ni kon campagne bi sambal plutôt tem démarré na machine boobu ak Thierno Alassane Sall ak Karim Wade ñu ngay xëccante. Ousmane Sonko refusé na rek turam ñu koy tudd ci li nga xamante ni mooy lettre bi gars yi bindoon président Macky Sall ngir rek kon ñu xoolaat élection yi naka lañ ci waaj a taxawee. Bato bi war naa tàmbaliwaat ca Ziguinchor, muy Aline Sitoé Diatta. Et puis tamit Idrissa Seck bëgg naa consolider lii di coalition bi.
Aywa, Le Quotidien.
Même titre que L'Observateur, crime imparfait, jëm rek ci li nga xamante ni mooy décret perte nationalité bu Wade fils di Karim Wade. Ci la yéen bi daal ñëwaat. Gabriel Attal di premier ministre moo ko officialisé ci benn décision 16 janvier. Conseil constitutionnel kon recevoir na déclaration sur l'honneur en décembre. Mel ni kon déclaration sur l'honneur bu Karim Wade moo jiite déchéance nationalité, ba tax na kon attaqué par TAS Thierno Alassane Sall. Karim Wade moom ma ngay song Amadou Ba, nem Thierno Alassane Sall daal day liggéeyal Amadou Ba. Moom Amadou Ba gis nga ko, ma nga ca Casamance di politique.
Aywa, ñu dem ci Le Soleil.
Ñëw ci président Macky Sall mi nga xamante ni travaux Ageroute ak ci région bu Dakar, 16 projets yoo xamante def nañ ko ci 700 milliards de francs CFA. Kon le 16 projets yooyu daal di coûter état bu Sénégal. Et puis tamit ñu nga ca ki nga xamante ni mooy Nicolas Jackson it.
Aywa, Libé.
Lii lu doy waar la, muy ville bu Géejawaay. Am nañ jafe-jafe ak benn entrepreneur bu fa doon gagné ay marché. Nee nañ danoo juum daal di koy viréel. Gis nga ko rek, koppar yu bëri, 79 millions de francs CFA yu teg ci benn compte entrepreneur bi. Moom nag ba nemee ci gendarmerie di ko déglu, Ahmed Aïdara di maire ba nee na kon secrétaire général bu mairie bi moom moo daal di rek juum, daal di viré xaalis boobu. Moom mii di Ibrahima Ndaw di borom entrepreneur bi, mu enquêteur yi mooy xaalis bi mairie bi moom moo ko yoroon, te tamit def na ay prestation ville de Dakar, dem na ba ci réfectionné sax kër Ahmed Aïdara di maire bi. Ba tax na kon nee na maire bee ko sàkk woon ci moom, te tamit jumut foofu moom entrepreneur bi jox na Ahmed Aïdara ci bureau xaalis boo xamante ni xobet xobet. Loolu nag maire ba di Ahmed Aïdara daal dina koy weddi ne waa ji mosu koo jox xaalis, bu dee jox na xaalis na indi ay firnde yu nu mel. Waa ji doon ko mujj a defee la ca parquet, finalement sax ci bracelet électronique lañ ko mujj a defee fii. Taas ak Karim Wade tamit, soxna Fatou, ña ngay xiiroo ŋaayoo.
Aywa Chérif, il est 6h58, mu gaaw ñu dem ci La Tribune.
La Tribune daal di ñëwaat rek ci borom journal bi di ki nga xamante ni moom mooy Bougane Gueye Dany. Moom mu nga nag nee na ci benn semaine daal gars yi mën nañoo joyante jafe-jafe yi am ci li nga xamante ni moom mooy mbiram parrainage beeg yu ni mel. Gis nañ ci professeur Amsatou Sow Sidibé déposé na benn recours, daal di évoqué décision boo xamante Conseil constitutionnel jëloon na ko 1998 ci jurisprudence Insa Sankharé. Et puis tamit jafe-jafey Karim Wade ak waa France ñu ci dugale seen loxo, yéen kaay bi ñëw na ci.
Walf Quotidien.
Karim ce jour kon gis nga ko rek, dafa mel nax na ñëpp. Ah, buñ sukkandikoo ci yéen kaay beeg renonciation tardive jëm ci nationalité française am. Et puis Mounirou aussi moom nee na Conseil constitutionnel nekkul ci logique gu di contrôler li nga xamante ni mooy wàllu vérification.
Aywa, Les Échos.
Daal di ñëwaat ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni gis nga ko rek, gis nga démarqué wu na totalement ci lettre bi gars yi daal di bind kii di président Macky Sall ci jamono jooju. Nee na bu kenn jël turam di ko associé ci ay initiative yoo xamante ni te kenn laaju ko ci li nga xamante ni moom mooy xalaatam. Et puis tamit lii jafe-jafe la ci Coupe d'Afrique bi, mbiram billet yi. Gis ngeen stade bi nii ñuy vidé, alors que gars yi nee nañ mënuñoo gis ay billets. Ba tax na loola yéenekaay bi ñëw na ci ak préfet bi jox wàllu woowu fële ca Yamoussoukro.
Aywa, Bés bi Le Jour.
Ci ñaar la daal di ñëw, muy gis nga ko nationalité Karim Wade ba ak déclaration ba ak lépp lu jëm ci wàllu réclamation Amadou Ba contre Diomaye Coup pour coup la ko daal di tudde. Mel ni kon daal mbir mi jax na jëm ci kon élection. Et puis Paris, muy waa France moom, gis nga ci wàllu renonciation nationalité bu Karim Wade, wax nañ ci déclaration sur l'honneur bi en question. Loolu lépp yéen a kaay def na ci taxaw de ces équations de Cissé aussi, ñëw ci li nga xamante ni mooy 34 ans Sénégal gañewul Cameroun ci Coupe d'Afrique bi. Et puis tamit Sonko se démarque de Mimi et compagnie.
Aywa, ñu dem ci L'As.
L'As daal di ñëwaat ci validation candidat yeeg recours yeeg yu ni mel. Gis nga ko, la parole aux sept sages, mu mel ni kon ñoom léegi le dernier mot revient à Mamadou Badio Camara ak ñim àndal jëm ci wàll woowu.
Aywa, Vox Pop.
La France force la porte de la présidentielle pour Karim Wade. Dafa mel ni kon waa France ñoo dimbale Karim Wade ak li nga xamante ni rek mooy premier ministre bi ni mu daal di signé rek décret boobu ci wàllu élection présidentielle ba ñu bëri ñu ngi ko ci attaqué. Kii di Thierno Alassane Sall moom, gis nga ko rek, nee na Karim Wade parjure la daal def daal, ndax dafa mos a wax loo xamante du dëgg. Et puis tamit Juan Branco mi ngi dénoncé France Afrique boo xamante ni daal ñëw na mu doon xaar premier ministre bi ci leneen comme dañ koy doog a nommé.
Aywa, ñu dem ci Source A.
Pastef était au courant jëm ci li nga xamante ni mooy 41 recalés di ay candidats yu daal di bind lettre président Macky Sall. Li koy firndeel mooy directeur école du parti muy Moustapha Sarré, moom moo signé au nom kon de Pastef. Sarré nag, gis nga ko, admettre ne moom sax signé na résolution bi, wante ci beneen sens la. Et puis tamit neen tamit ci wàllu journal bi amul temps ngir prévenir son leader di Ousmane Sonko. Et puis tamit Karim nous a eu jëm rek ci nga xamante ne mooy déclaration sur l'honneur ak nationalité française, journal beek wax.
Aywa, Le Témoin.
Thierno Alassane Sall, Karim Wade, Amadou Ba ak Kouto Touré daal dafa mel ni gars yi tàmbali nañ seen campagne mi ñoom ñett ñi ak gigante bi jëm ci mbiram nationalité française.
Aywa, ñu dem ci Sud Quotidien.
Waaw, muy mise en circulation commerciale après réception BRT, muy bus rapide transit, à l'image kon du train express régional. Infrastructure yaa ngi noonu. Et puis Coupe d'Afrique bi, gis nga ko, dafa mel ni rek gars yi ña nga ca.
Record.
Aliou Cissé voiture loolu, gis nga ko rek, laalaat milieu de terrain bi, Gana, Nampalys ak Pape Gueye. Gis nga ko, Pape Matar Sarr, dafa mel ni pare nan parce que ñoom ñett ñi football woon ndax rek ñu jëf fi jafe-jafe jamono ji nag. Xëy na kon dina chambre rek lii di milieu de terrain bi. Puis tam choc baa ngi nii mu Mohamed Salah ak ki nga xamante ne kon mooy Victor Osimhen bu Nigéria, muy seen poule boobu tey jii danañ jàngante.
Aywa, Stade.
Syndrome deuxième match Coupe d'Afrique nag, Sénégal dafa mel ni ñaareel match bi li mu koy gagné bariwul. Naka leen def rek ngir daal di koy bannir? Loolu tamit ab laaj la boo xamante ni yenn kaay bi daal dina ciy ñëwaat. Lamine Camara nee na daal Gérard la ko ak Lampard la koy fàttali. Kii di El Hadj Diouf moo ko wax, ndax football nag xeet wii fa la nga xamante ni kon mooy ci Angleterre. Objectif Iliman Ndiaye moom mooy jouer, gis nga ko rek, pour le Sénégal. Loolu bokkoon na ci mébétam.
Sunu lamb.
Ñëw ci Gris Bordeaux, Boy Niang, autre grand contre petit. Gis nga ko, plébiscité nañ ko combat bi na gars yi bëgg nañ ñu daal di koy tëgg. Et puis tamit Bombardier, Reug Reug, ultime face à face très civilisé. Dafa mel ni tamit loolu gars yi wane nañ ko fi, ñoom Malick ñu ngi ciy liggéey. Et puis tamit beneen combat boo xamante ni tamit Baye Ndiaye mii dafa mel ni bëgg na koo tëgg rek jëm ci ñoom Balla Gaye gars yi.
Jërëjëf Chérif, ñu jaajëfalaat ko bu baax a baax ci yéenekaay ak la ñu xëyee. Alors Malick Thiandoum, foog naa tey yéenekaay bu ñu taxaw baax na. Ñu dem ci L'Observateur ak mbiram Karim Wade.